Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokk yi, noo ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Maam Balla Abibullah moom Sëriñ Abdou Dia Doyoly, di ñaan Yàlla, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te may ko ak wér, mu àggale yéeney Sëriñ Abdou Dia ak yéeney boppam, te ànd ko rakkam yi ak doom yi ak sët yi ak taalibe yi. Sëriñ Maam Balla nee na mi ngi sant Yàlla bu baax, ndax yëg na li ko sun boroom defal. Loola mooy fekke wooteb Sëriñ Tuubaa bii, mu jaarale ko ci waajuram wu tedd wii, mu ànd ak moom doon liggéey ba lu bari ci mujjug Sëriñ Abdou Dia Doyoly. Li tax Sëriñ Maam Balla di ci wax, dafa taxawoon ak moom jamono yooya. Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Abdou Wahab ak Sëriñ Fallou Mbàkke Ilimaan, ñu jox leen seen maam Sëriñ Maam Balla di leen jàngal, moo taxoog moom ba Sëriñ Abdou Dia wàcc liggéey. Moo tax mu xam ci Sëriñ Abdou Dia lu bari. Moo tax lu mu leen wax rek, lu mu nangoole ci Sëriñ Abdou Dia Doyoly. Kon mi ngi sant Yàlla ci wàllu googu, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te di ko jaarale ci xasaayiti Sayxul Xadim yi. Di sant Sëriñ Tuubaa nag cant goo xam ne gii da koy seereel Sëriñ Muntaxa mi nga xam ne moom la Yàlla teg fii, tànnal ko Sëriñ Tuubaa, mu nekkal fi Sëriñ Tuubaa, bokk yi ak taalibe yi, bokk yi nga xam ne ñun ñëpp dañoo jaay suñu njureel jënde ko ak taalibe. Sëriñ Muntaxa neex nu lool ngir Sëriñ Tuubaa rek la gëm, te moom rek la yaakaar, te it ci moom la yëngu, rawatina xasaayid yi. Kon bu Yàlla dogalee Sëriñ Maam Balla yëkkati cant googu jëmale ko Sëriñ Tuubaa, da koy jaaral Sëriñ Muntaxa mi nga xam ne mën na sëkk fa tabaarakallaa li Sëriñ Tuubaa bëgg ci jëwriñ joo xam ne ji da ko wuutu ci kaw suuf, di liggéeyal Sëriñ Tuubaa ànd ak taalibe ak bokk yi, bi ginnaaw bi ñu jaayee seenu taalibe, seenu njureel, jënde ko taalibe. Sëriñ Maam Balla wax ne mi ngi sant nag ñi mu bokkal Sëriñ Abdou Dia, waaye nag mi ngi berndeel ñi nga xam ne ñooy sëti Sëriñ Abdou Dia yi, ndax ku ne xam na ne maam sët moo koy yëkkati. Waaye day nee na rafet na njort bu baax, am na yaakaar bu baax, du caagee ni lii rek daa xew sët yi di ko yëkkati. Sët yi li njëkk a jaayanteeg Sëriñ Abdou Dia mooy li Sëriñ Tuubaa wax ne xam-xam mooy jiitu jëf. Tu tànk yépp dañoo jaayante dem jàngi xam-xam ginnaaw bi ñu wattoo alxuraan ba noppi, ba ñu ci bari ñii am nañ licence, ñii ci wàllu diine ji dañ nañ ci réer bu baax, ba am na ci gone yoo xam, tu tànk yoo xam ne université ya ñu nekk ña nga cay gëstu di ca génne loo xam ne docteur yépp maase nañ xam ne lii lay lu am njariñ la ci nit. Te loolu sët Sëriñ Abdou Dia ñoo ko gëstu ba xamal ko seen bopp, te ci xam-xam bi nga xam ne moom la sëriñ bi bëgg taalib yi di ko génne, bindeef yi di ko jariñoo, loola am na ci njabootu Sëriñ Abdou Dia. Moo tax Sëriñ Maam Balla xolam sedd lool, mu bëgg yéen ñépp nag ngeen ñaanale ko, dimbale ko ci ak ñaan. Sëriñ Muntaxa bu mu am menn tëq te na àgg fa mu jëm te yóbbaale ñam jiite ci Sëriñ Tuubaa ci pas-pas. Muy sàkkuwaat itam tu tànk yi lim leen yéene ngeen ñaanal ko yéene jooju àgg ci ñoom.
Ñoom it seen yéene àgg ci sëñ Maam Balla. Mu dellu wax ne ma soo demee nag neel njabootuk sëriñ Mor Soxna, sëriñ Mouhamadul Amin nekk ca bopp ba, nee na ni mu leen xamee, bu kenn ñëwoon képp mu doy. Cheikh Abdou mi bu ñëwoon képp àndut ak kenn, wala sëriñ Fàllu moom sëñ Bass Mor képp mu doy. Waaye ñoom day dañoo xam sëñ Mor Soxna ak sëriñ Abdou Dia, boole gi leen Yàlla boole ci ak bokk, rawate na nag boole gi leen Sëriñ Tuubaa boole ci pas-pas. Kon nee na biñ demee ba mu jàgg ñuy yëkkati lu mel nii di ko fàttali ko seen maam, te sët yi yëkkati ko ànd ak seeni baay ak seeni maam, bëgg bokk gi jaxasoo, moo tax ñuy def at mu nekk ñu am kuñ ko féetale ngir bëgg jàngat ci ay jikkoy kooka, dollindoo ko ci jikkoy Sëriñ Abdou Dia yi nga xam ne ñu ngi koy nàmpatal ci ñoom ci seen biir. Kon bi ñu demee ba agsi nag ci Sëriñ Mor Soxna, bañ ko ko waxee ne ko kan la ñuy tànn, mu ne jël leen Sëriñ Mor Soxna, ndax kooku aw turam képp buñ ko tuddee tudd Sëriñ Abdou Dia, buñ fi yemoon képp mu doy. Ndax ñoom ñaar, Yàlla ma Yàlla jégal, dallu càmmooñ ak wa ndeyjoor la woo gis ci càmmooñ yu ma nga ca boom ndeyjoor wa, ñoom ñaar noonu lañ mel ci ni leen Sëriñ Tuubaa defare. Ba tax na njabootam gii koo ci dajeel ci àll bi da nga am loo jàngat ci moom, muy la Sëriñ Tuubaa waxoon ne ki gën ci kër gi moo gën ci àll bi. Ñu yóbbaale jikko yu baax di nàmpatal taalibe yañ nekk ci jikko yoo xam ne day tax ña ñu nekkal duñ leen yàpp. Waaye fiñ ko jëlee day defarub Sëriñ Tuubaa ci lañ ko jëlee. Sëriñ Maam Balla wax ne nañu wax waa kër sëñ Mor Soxna ci njiitul sëriñ Baara ne ko la tàmbalee ci sëñ Mor Soxna ba fii, ku fi mos a toogal sëriñ Mor Soxna, jëmmal nga sëriñ Mor Soxna pëstéef ba ak wax ja ak xam-xam ba ak yar ba ak jikko yi nga xam ne nag ki doon waxtaan léegi wax na lu am solo, nga la nañ koy xam bu baax, te wax moom balaa neex dégg. Ndax Sëriñ Tuubaa nee na bu la nit dee diggalati am ngay nopp déglul, boo dégloo nag jox ko xel mi, waaye xel mi bu xalaatul mook bàyyi ma ñoo yem. Liñ ñuy wax ci ay jikko fii ñu bari ñu ngi ci, waaye ñu gën ko rafetal, ñi ci nekk tootam jéem cee nekk. Te góor ak jigéen ñépp, rawatina jigéen, suñ soxna yi, suñ bàjjan yi, suñ mbokk yi, war ngeen a xam ne yéen day moom ni Sëriñ Tuubaa doon defaree góor ñi noonu lañ doon defar, noonu la doon defaree jigéen yi. Daaray jigéen dafa amoon, daaray góor ñi am. Kon jikko yooyu war nañ koo mën a jëfandiku bu baax, ndax ñun day Sëriñ Tuubaa rek ay suñ royteef, waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy royteefam. Yéen itam soxna Jaaratulaa Mariama rek mooy seen royteef. Ku ñuy wax nag ne royal soxna Jaara nga ne kenn mënu ko roy, seytaane moo la bëgg a fexeel. Kon war na noo soppi suñuy jikko, wala ñu yeesaal suñuy jikko, wala nu dolliwaat jikko yi, ndax Sëriñ Tuubaa tekkiwutoon laxasaayam ci defar jikko yi. Kon Cheikh Abdou, yéen ñi nga xam ne yéen a dikk fii tey, ku ngeen fi gis rek yéenay moom, mooy yéen ci wàllu bokk gu mën a doon nag, te lépp rafet.
Noo am ci mbégte ci tànn gi nu Sëriñ Maam Balla tànnal Sëriñ Mor Soxna. Waaye ñi ko fésal nag ba mu àgg fii mooy sunuy rakk ak sunuy doom ak sunuy sët. Ñoom day yëkkati nañ liggéey bi boo xam ne tudd nañ fii doomi Sëriñ Abdou Dia joo xam ne bi fi Sëriñ Abdou Dia wàcceeb liggéey mooy njëkk a daan taxaw fii mook Sëriñ Asfale di yëkkati bis bu mel nii ñuy jàng alxuraan ak xasaayit. Kon mel na ne seen liggéey bi mu ngi jëm kanam. Ñu ne ba mu yàgg tu tànk yi yor ko yoreen woo xam ne mag ñépp ku ko dégg wala nga gis ko wala nga ñëw teew fi, soo demee da ngay soññaat sa njaboot. Ndax waxoon naa leen ne leen lii ngeen di def bu mu laal suuf de, ndax ay tuutànk ngi ci yoo xam ne xam-xam yi ñu am ba doon bind di ko gëstu, ngeen di ko def ay journal, bari na yeneen kër kilifa yoo xam ne ñoom it ña ngay roy ca loolee. Nit nag bu fekkee ne daa tàmbali dara nekk ca, nekk ki bokkam, nekk ci biir Touba gii, nekk ci barab bii nga xam ne Cheikh Mouhamadou Fadilou moo ko baaxee Serigne Abdou Dia. Fii kër sëñ Baara nekk muy kër sëñ Abdou Aziz, kër ween ya la tuddoon, Serigne Abdou Dia foofu la njëkk a sanc 1960 bi Serigne Fallou nattee dëkk bi jox ko Serigne Cheikh mu natt ko. Serigne Abdou bi ñu ko toxalee ca ginnaaw marché ba foofa la nekk. Waaye Serigne Cheikh day def saa su nattee bu jant bi soyee bu wàccee yor carnet bi ñëw ci Serigne Fallou leeral ko fi natt bi tollu. Bi mu ko ne waaw kii fi nga ko jële foo ko jëme, mu wax ko, mu ne ko déedéet, fexeel ba def ko ci pénc mi, ndax ñun ñii Serigne Touba jur dey dégg nañ ci kàddu Serigne Touba mu wax ci Serigne Abdou Dia loo xam ne ni nu fi amee kër noonu la fi amee kër. Moo tax ngeen fekk ngeen ñëw tey yii ci teewaay bii ci barab bii. Gone yi taaral na ko nag, andi fi li Serigne Touba bëgg, mooy xam-xam yi defar jikko. Sëriñ bi soo demee neel sëñ Baara nanu ñaanal bu baax. Ginnaaw bu mu ñaanalee sëriñ Maam Balla ba noppi ak i rakkam ak i doomam ak i sëtam ak i taalibeem, waa ahlu rida yii danoo bëgg barke ba ngeen am ca sëriñ Maam Mor Jaara mu jaar ci sëñ Mor Soxna, ngeen ñaanalu leen Yàlla bu yaakaar tas ci ñoom, ndax am nañ yaakaar ci ñoom lool. Ndax lii kat bu Yàlla dogaloon nga gën a jaxasoo ak ñoom da nga xam ne ay jàngkat rekk fi daje, kenn amu ci jot. Kon nag na nga wax sëriñ Baara ne leen na ngeen leen ñaanal, waaye yéen duñ leen fàtte, ndax ñoom ñaar kenn lañ. Te noo ngi jëm ci bis boo xam ne bii sëriñ Maam Balla mi ngi leen koy gën a soññaan nde fàttewu leen ko. Le 3 janvier waxtu wu ne mi ngi ñaanal waajuram, di fàttaliku waajuram, fàttaliku moom ku fàtte woon rek la, waaye du fàtte sëriñ Abdou Dia mukk, ndax moom rek lay waxtaane. Loo teel teel a xëy boo demee bala nga faa jóge mu ne la sëriñ Abdou Dia nangam. Le 3 janvier la ñuy def màggalu Daaru Salaam Doyoly. Fii nga xam ne nag la sëriñ Fallou dogal pàkk bu toll nii, moo tax faw ñu woo suñuy bokk, woo suñuy xarit, seet ki nga xam ne jikkoom ja nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa defar, ñu jël ca nàmpatal ca ñi nga xam ne ñoo bokk ci kër Sëriñ Abdou Dia. Loolu tax ñu di leen ko tuddee. Loolu nag da ngeen ko bàyyi xel baax te ñaanal nu ci, te yaakaar nañ leen bu baax, ndax kenn ku nekk ci yéen kër ga mu ne kenn gannaawulu ko fa, te kër ga mu nekk balaa dara sotti ñu boole ko ca, te dara waralu ko lu may yarob sëriñ Mor Soxna boobee ak xam-xam ba ak taalibe ga ak pas-pas ba. Waaye loolu defarub waajuram la, waaye defarub sëriñ Touba la, ndax waajuram ku ne xam ne ni mu demee ak sëriñ Touba ak li ko sëriñ Touba defal ak li mu defal sëriñ Touba.
Fonk ko lool. Ma mujj ci wàllu bu ñu santee nag conférencier yi, di sant itam ñi nga xam ne ñëpp ñëw nañ fi ci turu Sëriñ Maam Balla. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne jullit yi, bu ngeen dajee, bala ngeen a tàggoo, na ngeen fàttali konte seen diine. Lii nag dafa amoon luy tax ñuy def lu mel nii, moo di jokk ak bokk. Sëriñ Basiiru moom Cheikh Mamadou Fadil, damaa ànd ak moom ñëw ci Cheikh Abdou Khadir moom Sayxul Xadim waxtu tàkkusaan. Am ku ñëw nuyoo, mu ne ko: "Gëj ngaa gis diwa?" Mu ne ko: "Jaar naa fa de." Xam nga Sëriñ Abdou Khadir day boole ñaar ñoo xam ne ay bokk lañ waaye xaritoowul. Sëñ Taala Mbàkke mi day ñëw siyaare ko, mu ne: "Gëj ngaa gis Moustapha am sëñ Abdou Wahaba?" Mu nakk nakkal. Moustapha bu ñëwee mu ne: "Gëj ngaa gis sëñ Taala?" Mu nakk nakkal. Ñaari yoon bu leen ko waxee, balaa sëñ Taala ñëwati sëñ Abdou Khadir, faaw mu jaar fa. Sëñ Moustapha yi noonu. Sëriñ Abdou Khadir daal di wax ne jokk bokk baax na de, ndax Seex Abdou Khadir Jilaani mu mag ma daa bokkoon ci góor Yàlla yi nga xam ne dañuy gis malakul mawti. Nee na mu toog ab jataay, malakul mawti dikkal ko ne ko: "Sa taalibe sàngam, suñ borom da koo soxla." Mu ne: "Kañ la ko soxla?" Mu ne ko: "Bu jugee ci jataay bi, maa ngi koy nekk ca buntu këram, tànkum ndeyjoor bi, càmmoñ bi du ko fekk sama jël si ruug yi." Cheikh Abdou Khadir Jilaani waajal ko ni mu war a waajale kuy génn àddina, war a dëgmal yowmal xiyaamati. Yàlla dogal kooka di dem, dégg lu mel nii. Sëñ Abdou Khadir nee na mu daal di jaar ci mbokkam mu gëj a gis, waxtaan ak moom. Yàlla nañ ñu ko defal jataay bii, ndax jokk bokk la. Sëñ Abdou Khadir nee na kooka jóg di ñibbi, jaar ci mbokk moo xam ne gëj na ñoo gisee, mu dem, dara jotu ko. Mu toog ba mu jàgg jëmmi jamono, malakul mawti dellu saa Cheikh Abdou Khadir Jilaani ne ko: "Sa taalibe sàngam, suñu borom da koo soxla." Mu ne ko: "Déet, yow kay bala ngaa jàll mosoo maa wax luy deñ, te wax nga ma luy deñ." Mu ne ko: "Lu mu doon?" Mu ne ko: "Diwa ngi dund ba tey." Mu ne ko: "Ci buntu kër ba ma toogoon di ko fa nekk, suñu borom dana la demal, dama tibb ci sama jëmm muy rahim jooju ñu nga xam ne ruxum lañ koy tuddee ci biirum ndey, ñu defa am 9 weer. Xéewal yu ne suñ borom dina ko xéewale te duñ ko sonne." Mu ne ña fay génn nag di taxaw ci kaw suuf, ku ko jokk ma dolli la ci sa dund 30 at. Sëriñ Abdou Khadir daal ne moo ne koo xam ne day sa 30 at yooyu sun boroom namm na, duñ la ko ca dollil, dañuy seet ku jaamu 30 at yoo xam ne lu mu jaamu Yàlla, Yàlla nangu ko, ñu jox la tuyaaba yi lu toll noonu. Sëriñ Abdou Khadir daan na fi mu ne kat benn tuyaaba boo xam ne bi yàquwut, li àjjana di yàgg-yàgg kenn mënu koo jeexal. Kon jokko ak bokk am na solo lool. Cheikh Mamadou Fadilou am ku ñëw ne ko: "Mbàkke, man de dama bokk ci askan wu gàtt fan, famille." Famille sax la ko wax. Mu ne ko: "Luy famille?" Mu ne ko: "Ay bokk." Mu ne: "Nga bëgg lan?" Mu ne ko: "Dañoo ba gàtt fan de, te ma bëgg a gudd fan." Mu ne ko: "Gudd fan, gudd fan lu yomb la de, jërte ñaan, lu yomb la. Fàttaliku ñuy faatu tey jëriñ ñi dund. Kon fàttaliku nañ ñi doon faatu tey te jëriñ nañ fi ñu doon dund. Kon Yàlla nañu ko Yàlla defal." Te Cheikh Saliou Mbacke wax na ne ñaanal mbooloo ni julli mbooloo gën a julli kenn, noonu la ñaanal mbooloo gën a ñaanu kenn, ndax am na ci ku Yàlla di rus ba tax mu nangu ñaan gi. Moo tax ku xam sëñ Saliou bu dee ñaan day wax ne na ñëpp tàllal, ndax am na ku ci Yàlla rus, waaye moom la Yàlla rus. Cheikh Son bu ne gudd fan bu leen ko xeeb, bu leen ci xeeb, Yàlla na yu bari, Yàlla na gudd fan dana tax a gudd fan de, ndax sëñ Saliou moom la dajeel, Yàlla na yàgg te wér. Moom lañ ko daan ñaanal ba doomi sëñ Tuubaa yépp moo ci mag. Kon sëriñ bi, na ngeen ñaanal Maam Balla te ñaanal njaboot gi te ñaanal taalibe yi, nuy ñu dollee leen ñaan gi, ndax nu yàgg fi Ba li Sëriñ Tuubaa bëgg ci taalibe yi, bëgg ko ci kaw suuf, Yàlla defal na nu man koo taxaw. Kon nag jërëjëf, waaleykum salaam wa rahmatullah.